Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen ne abonné wu rek, rawatina ngeen di bës cloche notification bi, ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ko ci nu mu gën a gaawee. Tey ci lundi bi 21h di jot, 21h40, fi nga xam ne mooy garage Darou Mousty, diggante garage Darou ak kër Sëñ Sidi Mokhtar kat accident bu metti moo fi am. Koo xam ne kat moto la yoroon doon ko dawal, taseeg li nga xam ne mooy benn charrette ba nga xam ne jore ciy jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ñu faral di ko gis nag ci route bi, ndax gis nañ ne lampe yu bari dafa fay. Sa sareet yi nga xam ne ñoo fiy daw kat yoruñu benn signal boo xam ne amaana ku leen jub rek dina xam ne kat lii sareet moo fi nekk, ba waral ay accident yu bari yoo xam ne li am ci diggante garage Darou Mousty ak kër Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, muy ay jafe-jafe yoo xam ne daal mën naa ne la borom moto yeeg ñi nga xam ne sax dañuy dox ci tali bi ñi ngi am jafe-jafe yooyu ngir lëndamaay bi nga xam ne am na fi, ba tax tey kat mu jur accident bu metti boo xam ne waa ji kat sonn na lool. Mi ngi yoroon benn scooter ak taseeg bi nga taseeg benn charrette ba jural ko ay jafe-jafe yu metti, ba jamono ji ñuy wax ak yéen kat sapeur rawale na ko kër docteur.